Maam Gumba Amar gis Alxaaji Malik rek sopp ko, sopp ko rek, ndax moom dafa daan def commerce. Maamam moom mi ma doon nuyu di Seydi Aboubacar Amar mi dem ne bàyyi man daal bàyyi gis naa benn góor daal, boobu sax sama maam du mag, ay xëy na mi ngi war toll ci ay 30 at rek wala 32 at. Mu ne ko man daal gis naa koo xam ne daal léppam doy na ma, su dee xam-xam ba doy na ma, su dee teggin ya doy na ma, su dee yar ba doy na ma, su dee lu mu mën a doon rek ci moom léppam doy na ma. Góor gi ne ko ba mu delloo wax ko baayam maam Majoor, mu ne ko ah kooku de su ma amoon li ma gënal ma gis ko, waaye man nag mag laa, ndax booba maam Majoor màggee na lool ba war a jege 100 at. Ne ko manuma ko gis, su ma ko mënoon gis de dana baax. Cheikh El Hadj Malick ko amoon yar la, ko amoon teggin la, maamam mi jur baayam dem wax ko ko, mu ne ko insha allahu taala daañu ñëw. Ba Yàlla dogal ba déwén sa ba at ma dellusee, mu ne góor gu baax ga na nga ne góor ga bëgg naa ñu defaral ma ay néeg foofa, ndax fas naa yéene soxna Roqaya Njaay suñu maam Ali Boy moo jur Cheikh al Khalifa radiyallahu taala anhu, fas naa yéene soxna Roqayatu jiitu ma. Bañ ko waxee góor ga ca njaar ne keroog feet la. Cheikh El Hadj Malick nit ba soxna si dem ba amub diir mu soog ca topp dem. Ba mu demee góor ga ne ko daal lenn daal laa lay xamal si benn, ñu boot ma ma sempi samay néeg, foo dem ma topp la, wala nga toog fi ba Yàlla def li muy def. Cheikh El Hadj Malick ne ko ëpp naa def, mooy juróom-ñaari atu Maodo ya ca njaar ba góor gi génn àdduna mu denc ko, ci la Yàlla dogale muy dox ba yegg ci Tiwaawan.